Dañ koy féliciter, di ko encourager, parce que aussi maanaam ñoom ay homme, ay nit yu brave lañ. Maanaam tey jii nag li nga lépp li nga xamante ne ñun doomu Sénégalais ñu ngi ko doon rêvé et que tey ñoom ñu ngi ñu koy réaliser nànk-nànk. Loolu maanaam dañ leen di ñaan, di leen ñaanal aussi, di leen wax lu ñu mën tey Yàlla nañ ko mënaat suba incha Allah, pour que lépp li nga xamante ne ñu ngi koy rêvé ñun doomu Sénégalais ñoom ñu di ñu ko jox à chaque fois incha Allah. Jaa ngeen jëf, bëgg naa leen, merci beaucoup.
Ndax lépp lu ma mel rek ñi ma bëgg la, ndaxte ñoom ñoo ma safoo, lu ma def ñu bëgg ko, alors je dis merci.
Fay naa la.
Looy wax ci bis bi tey?
Ah, kontaan nañ trop, kontaan nañ vraiment. Ku nekk xam na ni bu ñuy inauguré lii di stade bu bees bi, artistes yëpp ñëw, loolu ku ko fekkee sax da ngay kontaan, surtout ñun ñi nga xam ne ñëw nañ ba def suñu playback et tout, kontaan public bi et tout. Ñu ngi remercier ñëpp te di ñaan Yàlla rek lii ñu sàmm ko, bañ koo yàq, xam ni patrimoine la, na ko ñëpp sàmm, ñu ñëw jouer ci jàmm, seetaan ci jàmm, ñibbi ci jàmm ak salaam.
Xale nga waaye waxoo waxu xale ci loolu.
Baye Fall, maa ngi sant, alhamdulilah.
Biir Wally Seck.
Ah, amiin incha Allah.
Noo koy dundee?
Waaw, mais kontaan kontaan rek, parce que tamit ñun ay Sénégal lañ te dañuy fier yi ni am ci Sénégal, parce que Sénégal ku ne Sénégal ne réewu teraanga, maanaam réewu teraanga nag bay ci sa wewu tànk ñu defar stade bi tey ngelawaay na.
Ana tey jii nii lan ngay wax say fan, waaye tey jii ana lan ngay wax si li nga xamante ni moom mooy am ci message bi nga xamante ni
Parce que ñun ay rawatina nag suñu Lions yi dem fee.
Ah non, coow li moom bëgguma ci ñëwaat, parce que nee naa wax moom da nga koy wax fi nga ko war a waxee ak moment bi nga ko war a wax. Boo ci paree pare ci nekk ci leneen. Donc pour l'instant ñu ngi ci leneen. Benn coup de gueule la, jàllale nañ ko, ça va quoi. Et j'espère que ñi ko war a dégg dégg nañ ko.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu ko fi yéen fii, Yàlla ñu def indiwaat coupe du monde, defaraat beneen stade incha Allah, yeneen xaj na si.
Waaw. Diouf kii nag macha Allah Mamba bu wooyee nga ne Viviane ba bu wooyee nga ne Titi ba Aïda Samb.
Artiste ci projet Mu ngi waaj album.
Ci la
Waaw, je pense que voilà, je pense que ñoom jot nañoo wax lépp. Tey bu ñu ñëwee vraiment suñu même bu ñu warul presse sax dañu war a ñëw, parce que inauguration benn bijou la boo xamante ni dafa ñëw léegi ci réew mi, ñu wax ko toppatoo et tout, wax ci def lu bëri ba pare aussi di célébrer wàlle victoire au CAN.
Ñu dem fan?
Donc kontaan rek moo tax ñu ñëw fii vraiment, voilà.
Bii da nga koy consommé wala deuxième single day ñëw wala album?
Di kontaan parce que tey moom di mbégte Sénégal la.
Bon, xaar leen lu rëy.
Lu mel na?
Xaar leen lu rëy.
Lu mel na?
Lu mu mënti doon.
Parce que bii bi nga ko génnee macha Allah. Fan si xale yi
Non, macha Allah, waa xam nga aussi di si sant Yàlla parce que début la woon.
Waaw.
Mais voilà, nañ xam ne que xam nga tout le temps li ñu naan ci bu naree xeeñ, bu naree neex, bu baxee xeeñ.
Waaw, bii Bii baax na.
C'est ça, voilà. Bii baax na kay, mu génn incha Allah.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Macha Allah.